La ëpp ci seeni ministre, lu mat 900 ministre ca safara wa ca lan yam, moo leen rey, ndax buñ ñëwee di def visite rek, ku ko jige rek daanu, daa di dee. Wax nañ ni safara wa kere ba ko kenn mënul jige, unk moo demoon di ëftaal ba. Moo tax ku ko rey da ngay am tuyaaba moom unk, ndax buur yooyu wax naa la ni Yàlla da leen di tàggatal sax mala yi, dañuy déggante ak ñoom, ñépp a doon participer. Unk moom ña doon ëftaal ba ca la bokkoon, moo tax bëtam yi buqeeku noonu. Boo xoolee bët yi buqeeku yi yamu ca, waaye ak baaraamam yooyu na mu mel loolaa ko waraloon. Ba tax Yenent bi nee na képp ku ko rey, ku ko rey ci benn dóorin sax da nga am tuyaabay 1000. Waaw, tuyaabay 1000 da nga ko am, 1000 tuyaaba di nga ko am. Xam nga man jaa bil xasana falahu ashra amsaaliha ngay dégg, ku def benn ñu fay la ñu fay la 10, waaye unk boo ko reyee 1000 lañ lay fay. Bu dee benn dóorin la, bu dee da nga met ba dóor ko benn dóor mu yam fa, da nga am tuyaabay 1000. Bu dee nag ñaari dóor nga ko dóor mu soog a dee, nga am tuyaabay 500. Bu dee ñetti dóorin la, xaajal 500 yi loola nga am, noonu nga koy toppee ba keroog muy dee. Waaye boo metee ba dóor ko benn dóor moom, tuyaabay 1000 ngay am. Moo tax boo koy dóor na dóor ba di dal. Moo tax ñaare ku rey unku, boo amul sens bale ga nga ko doon reyee daa damm, wala bu dee portail yi doo nga koy reyee dana damm, ndax bopp bee rëy sa da ngay am yéene dóor ko benn dóor, ndax dafa gaaw a nëbbatu. Waaw, moom unk moo doon ëf taal ba. Léegi Namruus ni comme nii la tànge ba ku ko jigee dee, kon kii naka lañ koy dugale ci safara wi? Iblis wàcc, doomi xaraam yi daan ni leen lenge ngeen di wut teg ko ci. Su ngeen wutee lenge, ñu xam ni lenge foofa la cosaanoo. Lenge manzaniq la ko arab di tudde. Da ngeen di indi benn manzaniq ngeen teg ko ci. Am na sax téere yu bind yi bant yu lambax yooyu, bu doon fii la ñu mën ni xotti biteel la, moom lañ teg wërale kii ko, tëral ko ba mu dëng, nga xam ni tey boo ko takkee nii lu mel ni xotti biteel, boo ko lemee ba mu lemu, am na noo koy tegee, booy waccee rek day fi tax. Ñu ni moom lañ teg, ñii ni déedéet manzaniq la, leng foofa la commencé. Almuhim lu ci mën di xew itam, wut na lu jumtuwaay boo xam ne moom lañ ko sànnee ca safara wala ca gën a siiw lenge la. Waaw, ñu jël maam Ibrahima indi lenge bi teg ko si, Jibril ñëw boof ca lenge ba, ñu yëkkati yëkkati mënul jóg. Allahu akbar. Ñu yëkkati yëkkati mënul jóg. Iblis dawaat ñëw ni leen dafa am ku ci boof. Ñii yenn téere yi dañu leen danoo wax ni bi ñëwee dañu leen dafa am seytaane bu ci tëdd. Moo tax yeneen téere yi wax ni bi mu ñëwee dañu leen ab malaayika moo tëdd ci lenge bi, moo tax lenge bi mënul jóg, ndax doolee malaayika xajul ci nit. Bi mu leen waxee loolu, ñi bind ni dañ leen a wax ni say dafa am seytaane bu ci nekk, dañu leen bu ngeen jëlee benn xelelu góor ak jàng ñu kottante ci kanamam rek day daw, moom seytaane bi day daw, fekk moom Iblis mooy seytaane bu mag bi. Ñu daal di jëli xale bu góor ak njagamaar ñu kottante mu daal di daw. Ñi bind ni malaayika la, dafa wax ni leen malaayika moo boof ci lenge bi, dañu leen bu ngeen indee xale, bu ngeen indee jigéen joo xam ni mesure na, koo xam ni marié na, bu dindee musóoram rek mu daal di daw. Looloo tax ñàkk musóoru danger ci jigéen, rawatina ki am boroom kër. Waaw, ki am boroom kër, ndax loolu la leen digal, bu ngeen indee xale bu jigéen boo xam ne nii ku sëy la, boroom kër, am na boroom kër, buy dindi musóoram muy daw. Ñu indi, ñu woo ka nga xam ne marié na, benn femme mariée, mu ñëw rek dindi musóoram, Jibril daal di daw. Ñu jël lenge ba teg ca maam Ibrahima sànni ca safara wa, waaye Jibril moo ko jiitu fa fan ko doon fa ban koy sànni, fekk ni Jibril dugg na ba lalal koy nàppam, lalal ko foofa ba kilim, def ko kilim boo xam ni macha allahu taala, toog di ko fa xaar nag mu ñëw mu accueillir ko, toog di waxtaan ak moom. Fekk alxuraan moo intervenir foofa.
Yàlla di wax ci alquran ni yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow safara wi na nga nekk di sedd waaye ànd ak jàmm ci kaw maam Ibrahim. Bu ni woon bardan yam ca, sedd lor na ku ne, waaye da ko ni na nga sedd ànd ak jàmm, mu doon sedd bu dal bu yam ci kaw maam Ibrahima. Wax nañu ni bi borom bi subhaanahu wa taala waxee loolu, àdduna toog na 3 fan safara tàngu fi. Safara mënatul lakk dara, mënatul tàngal, mënatul def dara, ndax jàpp ni ñoom la borom bi subhaanahu wa taala di waxal. Waaye ba mu leen leeralee ni safara wëlëj nara lor maam Ibrahima laa wax, ca lan delluwaat ci seen degere tàngaay ñoom safara. Nga xam ni Yàlla ku mu aar nga aaru. Waaw, li olof di wax ragal yab Yàlla la ak ay dëgg. Ku Yàlla nam ma aar, wallaay mbindeef mënul ci yow dara. Waaw, ba mu nee safara wa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, safara wa dafa waaw, mu nekk ci safara 40 jours. 40 jours maam Ibrahima nekk na ko ca safara wa ba Jibril Iblis Namrud ñëwee. Namrud ba mu ñëwee di xool si, xanaa xale bi war na xëm. Ba mu jubee rek dafa dégg ay baat di génne foofu. Moo tax ba mu génne waatee Ibrahima doon na ko laaj kan nga doon waxal ci biir safara wi. Fekk Jibril la fa nekkaloon. Jibril moom moo ko doon fréquenté di waxtaan ak moom ngir gën a dalal xelam. Waaw, kooko Yàlla Ibrahima jaar na fa ak borom bi subhaanahu wa taala ba tax mu nekk soppeem. Waaw, ba tax mu nekk soppeem. Bu ñaareel bi mooy laxad anfaqta maaluhu kullu lillahi taala lahu maalu 100,000 kalb. Maam Ibrahima bu ñaareel bi mooy maam Ibrahima nekkoon na koo xam ni milliardaire la ci gàttal, ku bari woon alal la, ku bari woon koom-koom la. Waaye bis Yàlla boole ko ak ay malaayika, ay malaayika ñu wàcc ci suuf soppale ko ay nit. Maam Ibrahima alalam tolloon na ci, amoon na lu mat 100,000 xaj yoo xam ni collier yenn doon takk bu doon léegi dañ naan wurus ngalam la. Waaw, collier gi nga xam ni weñ bi jàpp collier gi ci suufu ñaari ngard yi wàcc, weñ bi nekk ci suuf na nga ko mën a xamee ci collier fas, weñ boobu jamaa la. Bu dee der yi nga xam ni collier gi der gi fi war a doon der foofu moom wurusu ngalam la, wurus bi gën a cher la. Yi ci suuf weñ yi jamaa la, yi war a doon weñ jamaa la. Maam Ibrahima xaj bu si nekk takk na ci benn ci 100,000 xaj. Ca xaj yooyu xaj bu si nekk gétt nga doon topp, gétt ba di adad bu bari. Ca xaj yi ñoo ko daan sàmmal moom maam Ibrahima. Bis nag bu yéeg ci montagne bi sëpp leen, sëpp leen di leen xool ndeysaan ak xal ak alal ni mu mën a soreeti ci xol, di leen xool bëriwaay ba ñu nekk tund wu yaatu, mënul sax xam alalam nu mu toll ndax bëriwaay ba. Malaayika bi ñëw ba ci wetam di wax ay kalimaat, di wax su duuxun qudduusun rabbul malaayika wa ruux. Mu gestu gisul dara moom maam Ibrahima, mu xool gauche xool droite xamul dara. Mu ni ko ndax doo feeñaat? Aka neexoon nga feeñ waxaat li nga waxoon ci sama soppe bi, nga bàkkaat sama soppe bi ma dégg ko. Malaayika bi génnaat, su duuxun qudduusun rabbul malaayika wa ruuxu. Mu ni ko xaajal alal ji ñetti xaaj, yóbbu benn bi ma may la ngir li nga wax ci sama soppe bi, yamalewuma ko dara. Malaayika bi jël troisième bi xaaj ko ñetti xaaj, jël troisième bi yóbbu. Doxaat tuuti mu woo ko, eey eey, mu ñëw. Mu ni ko ndax doo jaaraat ci baat bi? Moom bara baat bi frappé na ko, sori na ci moom. Malaayika bi daan ni ko su duuxun xuduusun rabbul malaayikati wa ruuxu. Mu ni ko kaay xaaj alal ji yóbbuwaat beneen xaaj bi, la des ca alal ja mu xaaj ko ci digg bi yóbbu la ca des, boole ko ñetteelu xaaj bi mu yóbbu woon, jiital di dem. Ibrahima ni sama soppe bi yemale wu ma ko dara. Fekk waa ji sori na, muy séentu di séentu, yéeg ci kaw tund séentu, eey eey ëyyu ko ba mu ñëw. Mu ni ko ndax doo ca jaaraat faf yóbbu li ci des? Ndeysaan Boobu tabe, allahu akbar. Ak alal fi mu toll ci ñun, boo ko amee yaa ngi ciy iñaane sax def say dépense, nga mën a xëy joxe lépp ngir Yàlla ci ay baat rek yu ni bàkkee Yàlla, mu sori ci sa xol ba nga mën a jël sa alal jëpp joxe ko. Malaayika bi tourné bi mu ko ëyyoo troisième fois, mu tourné daal ni ah, sa waa ji dafa ñànki ji alal ju bëri, doomu aadama du ko joxee noonu, da koy nangu si rek, xaaral ma dem ba xam. Mu tourné waat ñëw moom malaayika mi, mu ni ko doo waxaat ba baat bi faf yóbbu li ci des, mel ni ku koy saraxu nag, doo jaaraat ci baat bi faf yóbbu li ci des. Malaayika bi fekk dafa soppaliku nit, waa ji ni ko su dooxun xudduusun Rabbul malaayikati wa ruuxu, mu kalkaral jur gi ni ko fafal yóbbu li ci des. Waa ji jël jur gi yépp jiital dem. Maam Ibrahima xëye këram nekk milliardaire, wala bu doon fii ñu ni minti milliardaire, laataa jant bee so mu bokk ci ñi gën a pauvre ca gox ba. Maam Ibrahima jaar na foofu ak Yàlla. Xanaa lii ku ci jaar ak nit sax nekk xaritam, waxuma nga jaar ceeg Yàlla. Ci rek ñett yi tax maam Ibrahima nekk xaritu Yàlla, loola rek laa leen di leeralal. Maam Ibrahima jaar na fii ak Yàlla. Mu dellu këram moom maam Ibrahima. Sa dañuy wax li gën a foor ñaar yi, innamal amwaal wal awlaad fitna, doom ak alal fitna la. Maam Ibrahima xam ko bu wér, moo tax alalam fii la ko tegoon. Fii boo defee nii mu wat. Ay ñun suñ alal yi léegi dañ koy ŋëpp, suñuy loxo doyatuñ ci, dañuy ubbi ay compte bancaire di ko ca rënk rek, di ko ca rënk rek. Doo ci def lu neex Yàlla, doo ci def ca Yàlla tax, doo ci dimbali mbindeefi Yàlla yi, doo ci sàmmal Yàlla mbokkam gim la dénk. Maam Ibrahima xëy na moom ay milliards mu dépassé ko ci yoonu Yàlla, doon faqiir, bokk ci ñi gën a pauvre. Bokk na ci li tax Yàlla tànn ko muy xaritam ba wax ko ci alquran, ittaxada Ibrahima xalila. Ñu ni Yàlla ñoo tànn maam Ibrahima mu nekk suñu xarit. Bu ñetteel bi li taxit Yàlla tànn ko mu nekk xaritam bokk na ci sabaxa ibnuhu lillahi taala, rendi ga mu nisiroon a rendi doomam ca Yàlla rek tax. Nga xam ni sunna soosa lañu topp ba mu ëgsi ci Seydina Muhammad ba tey aw xeetam di ko dundal. Maam Ibrahima jaar na ceeg Yàlla. Maam Ibrahima asa sitta wa samanuuna sanna laysa lahu walad. Maam Ibrahima dund na 86 at yoo xam ne amul doom. Moom maam Ibrahima amul doom. Xataa yadullaaha waladan saalih, ba toog di wéetal borom bi di ko ñaan doom ji yiw. Moom maam Ibrahima, qaala taala, alquran nettali nañu ni borom bi nee na rabbi habli min as-saalihiin. Loola la maam Ibrahima doon ñaan. Yàlla Yàlla nag ma may doom ju baax ju yiw ju sell ju mën a mottali sama mission. Moom maam Ibrahima di ko ñaan Yàlla. Fa basarnaahu bi gulaamin xalim. Alquran nee na Yàlla bégale ko doom ju baax ju yiw. Waaw, doom ju baax ju yiw, mu nekk ak moom sopp doom ji lool, bëgg ko lool. Ci la ko Yàlla doon waxe nag ni ko am na place bu ma doon dal ci yow, saa su ma musaana ñëw daaw ma fi fekk dara te kenn daaw ma fi fekk, waaye léegi gis naa ni heure bu ma yëree dana am ku ma fi fekk, ma tourné waat. Bu ma ko fi fekkul, bu ma toogee diir bu gàtt mu fekk ma fi, ma jóg génn. Pour nga xam ni Yàlla xajul ci asamaan, xajul ci suuf, Yàlla ci xolu doomu aadama rek la xaj. Foofa la mën a dal, foofa la doon dale nag di fréquenté Ibrahima. Nee na nag bu mu ñëwee am na ku ma fi fekk léegi, wala moom sax mu fekk ma fi, ma génn. Ibrahima xalaat ni ko Ismaayila la. Waaw, Duma ko joxe fenn, duma ko digal muy jàngi métier, duma ko maye, duma ko def dara, dama koy rendi ba nga xam ni yamalewuma la ak dara. Yow Yàlla, damay rendi Ismaila ba nga xam ni yamalewuma la ak dara. Mu wax ko noonu, jàpp ni nag wax ja da koy wax rek mu jeex. Déedéet, Yàlla soo nammee def dara nisér ko, da koy fàttali. Waaw, ba mu waxee loolu mu bàyyi ko, doom ji di dundandi, waxaatu ko ci dara. Doom ji di dundandi ba xaw a dëgër, commencé nag di màgg tuuti. Alxuraan nee na falama ballaga maahu sa'i, ba nga xamee ni dem na ba jot ba commencé nag di dëgër, xaala yaa bunayya inni ara fil manaam. Yàlla fàttali ko ko, mu dem woo doom ji nag. Yàlla fàttali ko ni am na loo niséroon, yaa waxoon da nga rendi doom jaamoo ma ko, da nga rendi doom ji ngir man, pour ma xam ni yamale wu ma la, yamale woo ma ak dara. Waaye nag mottali sa nisér, bu ko fàttewaale. Ibrahima woo Ismaayila ànd ak moom. Alquran nee na da ko ni qaala Ibrahima ni Ismaayila yaa bunayya inni ara fil manaami inni asba'uka fanzur maada tara. Man de gis naa ci sama gént ni sa boroom digal na ma ni naa la rendi jaamoo ko ko. Waaw, naa la rendi jaamoo ko ko. Xoolal nag lan moo ciy sa xalaat. Fanzur maada tara. Xoolal bii enseignement bu jub, yii idée yu baax, ba tax nga xam ni yow mii kilifa, bu mu tax nga ni buur nga, lu la neex danga koy def ci sa njaboot, saa nga tàggat ko, saa nga discuter ak moom, saa ngay waxtaan ak moom, fan nga koy teg. Maam Ibrahima da ko woo ni ko dey sa borom digal na ma ni dama lay rendi ak ni dee mettee. Léegi nag xoolal lan moo ciy sa xalaat. Xoolal li ko maam Ismaayila tontu: fanzur maza tara, fanzur maza tara, xoolal lu ci sa xalaat. Qaala Ismaayila ni ko yaa abati ifaal ma tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Yàlla defal li la sa borom digal, insha allahu taala di nga ma fekk muy muñ comme sa boroom la ko digal. Defal li la sa boroom digal, di nga ma fekk ma fees dell ak muñ, dara du la ci naqari, dara du la ci metti. Ifal ma tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Mu d'accord ak moom, jël buum jox ko mu ŋàmp, mu duy bidoo ndoxam, aw ak moom yoonu àll ba. Ba Iblis demee ba xam ni kii caaxaanatul, mu dab ko: yow loo nar ci sa doom ji? Kii ni mu la nuroo, doom ni mu la jafee woon, kii rafet baax ci yow, war la donnu ëllëg, war a mottali dundam, nga naan danga koy rendi, foo koy teg? Seytaane lay notan. Maam Ibrahima xam ni kii Iblis la, seytaane la, mu far ay xeer di ko sànni, mu daal di daw, daw jawali ca yaay jam bàyyi sa kër ga, ni ko ana sa doom ji Ismaayila? Mu ni ko génn na ci yépp, mu ngi soppali ko nekk nit. Ana Ismaayila? Mu ni ko ànd naag baayam, dañoo taxani. Mu ni ko taxaniwul, taxaniwul, da koy rendi. Mu ni ko yow foo mus a gis ku jur sa doom di ko rendi? Foo ko mus a gis jur doom di ko rey? Mu ni ko nee naay boroomam moo ko ko digal. Mu nga koy cof de, nee naay boroomam moo ko ko digalooy. Waaye déggal la ko soxna ja, soxna sa tontu. Soxna si ni ko bu dee boroomam moo ko ko digal de, sañ na ko, aka neexoon sax mu sant ko mu boole ma ca. Mu torox foofa, mu sànni koy doj, mu daw ñëw, amatul pexe, kenn ci des mooy xale bi. Mu ñëw ci xelu xale bi ni ko yow fan nga jëm? Mu ni ko damay ànd ak sama baay dem taxanali sama yaay. Mu ni ko sa baay taxaniwul, dafa lay rendi. Nee na la rey rey. Mu ni ko foo mos a gis baay ba am doom di ko rey? Mu ni ko nee naay boroomam ak ko santeey. Mu ni ko ah, bu ko ko boroomam santee de sañ na ko, ndax moo ma sàkk sàkk ko, bu ko joxee ndigalul rendi sa doom sañ na maa rendi, loolu duma ci discuter ak moom. Iblis toroxati foofu.
Boo demee ba Màkka, ñetti palaas ya ngay sànni jamra mooy palaas ya Iblis dabe woon Ibrahima bu jëkk ba. Bi ci des mooy fa mu fekkoon ndaw sa, soxna sa, yaayu Ismaayil, ak fa mu bu ñetteel ba mooy fi mu dabe woon Ismaayil pour bëgg a yàq xelam. Mooy ñetti palaas ya ngay sànnee jamra, mooy jamratul ula, jamratul wusta, jamratul uqba. Ñetti palaas yooyu la ñuy sànni jamra. Képp ku dem Màkka, ñetti palaas yooyu ngay sànnee jamra, te mooy fa Ibrahima doon sànnee xeer Iblis. Waaw, ba ñu demee ba ca palaas ba, ñu dox dox bi sori lool. Ismaayila ni ko sa dox bi mu ngi bëgg a sori, mu ngi bëgg a yàgg. Def seen santaane boroom jërul sori, defal li la sa boroom sant. Ismaayila daan ni pàppaam sa doole bariwul, danga may takk ci buum gi. Boo ma takkul ci buum gi, man na ma baj baji gaañ la, sa mag nga. Mu jël buum gi takk ba mu dëgër. Mu ni ko papa, boo ma tiimee sunu ñeenti bët yi di daje, doo ma mës a rendi ndax cofeelu doom ak waajur. Kon danga may dëpp, danga may dëpp. Fala ma talla aljabin, danga may dëpp. Mu dëpp ko, war a teg paaka bi di rendi. Ismaayila yuuxu ni ko yeewi ma. Mu ne ko mbaadu danga ma bëgg a trahir Ismaayila, mbaadu danga ma bëgg a trahir. Mu ne ko yeewi ma. Mu yeewi ko, mu taxaw ni ko papa, histoire dafa nangoo yàgg, te loo gis dañ koy bind mu doon archive, ëllëg dañ koy.